Lii ma lay wax nii, seede yi ñu ngi fii di seetaan. Dama toog ci télé bi ma ne ponki lislaam yi juróom la, du dëgg, c'est pas vrai. Ma yëkkati, waaw, ma yëkkati suma loxo ma ne ku mën a indi preuve ne alquran moo ne lislaam ay ponk la te juróom la ci alquran amul, doo ko fa fekk.
Foo teg loolu yow?
Ci dëgg. Sénégal yëpp ak may déglu ba tey kenn tontuwut te kenn du tontu ba àdduna tukki. Yow di nga dund 100 at doo dégg ko weddi li ma wax, amul, parce que c'est faux. Yes, maa ngi koy waxaat tey. Suma loxo bii laa yëkkati, góor du wàccee, jigéen du wàccee, ne soo demee ci alquran Yàlla suñu borom moo ne l'islam bii mu joxe ponk la te ponk yi juróom leen, c'est faux.
D'accord. Ah, gars yi de loolu la ñuy wax.
Non, man kay waxoon naa ko ci télé bi, waxaat naa ko te kenn du weddi.
Ah, kon de ñu néew néew bëriwoo ci morom ndax wax dëgg Yàlla nag ñoom ñëpp loolu la ñuy wax nag, juróomi ponk yii nag juróomi ponk lislaam la, natt asaka la.
Moom laay wax, loolu c'est faux, amul. Donc l'islam biñ ko mal interprété la kimit door a mën a juddu ba pare di am sens, mais l'islam bu leeree kimit amul sens.
Déedéet, defal ndànk foofu na ngaa juum.
Man maay expliquer, maa war a def ndànk, doo comprendre su ma expliqué wul.
Aywa, demal.
Thank you. Ndax kimit ci boppam benn mu nekk dëgg wala mu nekk fen, ci ñaar yi rekk la mën a taxaw. Te bu dee dëgg la, buñ ko compliqué 42 testament, xam nga lan la? Bul lore ci làmmiñ ak ci kàddu mooy kimit, point. Foo mënti tourner ci fii ngay mujj. Lii mooy l'islam. Te dama wax ma ne doomu aadama yi ñoo fi nekkoon ci seen cosaan, dañu créer loi pour mu contrôler doomu aadama yi. Xam nga Amérique bu amutoon loi nekk arnaque, dëkk bi du développé nii. France même chose. Léegi nit ñi seen bopp ñoo dajaloo ba ne neen am loi, dañuy tabax kër pour nit ñi tëdd, dañuy tabax prison pour tëj bandi yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé. Ñun ñëpp ñu nangu ko, mu doon lu dagan ci ñun. Te pourtant jamono kimiti Égypte amoon na loi bu doon àtte, den daan rey nit di def lu ne. Boo sàccaan den la daan toroxal ci jamono Égypte, parce que gor warta sàcc. Ngor ak jom.
Toroxal bu ay wa wéy la boo daanee rek nga wax.
Maanaam ngor ak jom bu nekkee ci doomu aadama du fen du sàcc.
Dëgg la.
Jamono ceddo boo fenaan sa ndey ak sa baay lañ lay toroxal, sa lislaam toroxalu ko, parce que nit dafa warta fen. Léegi nag Yàlla di yónni ay yonantu ci société ak communauté bañ nekk ngir Yàlla indi règlement mu réglementé seen dund. Lii mooy du diine. Mais diine du leneen leneen. Gis nga ñun ñëpp kimit leen, mais diine mooy la ñuy réglementé. Yow li rafet ci yow, soo duggee ci lislaam da nga ko fay fekk. Li ñaaw ci yow, boo demee ci lislaam doo ko fa fekk. Te fii ma toog ak yow, munoo maa wax dara loo ñaawlu yow islam accepté ko, amul. Loolu amul. Mën nit nag mën na ko tuddee l'islam, mais loolu amul. Lu ñaaw ci yow islam mënu ko rafet.
Waaw, loolu xam nga am naa lu bari lu ma ci mën a wax, waaye xam nga lu may def. Dafa am jullit yu may seetaan, ma am ci ñoom kersa.
Mais kersa bu mu la teree wax dëgg.
Waaw, gis nga foofu bu ma fa duggee dinaa wax lu ëpp, sa live bi day toj.
Non, mënut a toj. Loolu t'inquiète même pas.
Te damay bañ ñu joxañ ma baaraamu tuuma boobu ne Madieye de moom moo ko wax nangam ak nangam, donte dëgg la, ragaluma li may wax.
Madieye, dimbale ma ci, bu ko ragal, ñëwal live bi maa ko moom te lijjantiwuma loolu, man dawuma loolu, ñëwal.
Waaw, baax na. Wàllum njaam, njaay ak njëndug jaam. Xam nga jaay ak njëndug jaam am na ci lislaam, loolu dëgg la wala danga koo dàq yow baat yooyu noonu? Njaay ak njëndug jaam.
Loolu dama ko dàq, dama ko dàq.
Danga koo dàq.
Waaw.
Amul ci lislaam fu ñu doon jaayee ak fu ñu doon jëndee jaam, amul kenn ku amoon jaam ci saaba yi wala ci yonent bi wala yooyu noonu, yooyu yëpp amul. Danga koo dàq.
Lislaam daf ko fi fekk dagg ko.
Daf ko foo fekk dagg ko, nu mu ko daggee?
Maanaam lislaam den ko jox yonantu ci askan. Askan woowu ñoo doon jënd ak a jaayante jaam. Lislaam ñëw dakkal ko.
Naka la ko dakkale?
Dafa wax mu ne yéen ñi am jaam, xam nga démocratie dafa am, dafa fekk nit ñi am seen jaam. Mu doon règlement bu société bi réglementé. Islam ne ku ci am jaam ci yéen, dundal ko te bu ko lor, soo ko bàyyee Yàlla nag mooy li gën, mu bàyyee la sa choix parce que forcé wu la. L'islam amul forcé. Mais ma ko woo suma intellectuel bi léegi mu wax ma ban saar la, Cheikh Mbacke Sakho.
Waaw, jàpp ci.
Moom rek laay topp.
Waaw, ma ne am na loo wax.
Kon njaam moom l'islam da ko dàq moom. L'islam moom dàq na njaam.
Déedéet, d'accord ma foofu, foofu duñu d'accord, dina xaw a jafe ñu d'accord ci, waaye.
Léegi kon mën nga ma dimbale balaa may jot ci fan la Yàlla daganalee njaam ci Alxuraan? Xaaral may ma.
Non, parce que Man dugguma ci texte yi, dugguma ci yooyu noonu.
Cheikh Mbacke, salaamaaleykum.
Xam nga fii laa doon bañ nga yóbbu ma fa, parce que lii laa doon bañ. Am na ñu ma gën a, xaaral ma may la.
Mooy Suratu Nuur, aya 33.
24 33, fa la Yàlla waxee loolu. Suura 24.
Mooy walladina yabtaxuuna alkitaaba mimma malakat aymanukum.
Suura 24 aya 33.
Mooy tekki lan?
Walladina yabtaxuuna alkitaaba mimma malakat aymanukum.
Mooy tekki lan?
Fakaatibuhum in alimtum fihim xayran wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum.
Mooy tekki lan?
Foofu la nekk, 24 30.
Loolu lu muy firi, Cheikh Mbacke?
Yàlla day wax ne ñi nga xam ne dañuy sàkku ci seen jaam yi ci moom seen bopp, su ngeen xamee ci ñoom lenn yiw, na ngeen leen bindal te jox leen ci alal ji nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Loolu la Yàlla wax. Nga xam ne da ngeen leen di libéré ba pare jox leen alal. Noonu la demee.
Jërëjëf Cheikh Mbacke.
Saar ba, suraat ba foofu la yem, waxul leneen.
Kon loolu leer na, l'islam nanguwul jaam, sëñ bi. Man mi ci ne maa ko xam, maa lay wax, wala yow mi ci ne nga wax ma, waaye l'islam nanguwul jaam.
Man de new ma ci, man de new ma ci.
Ok, waaye lii loolu Alquran la, saar 33 verset.
Waaw, nañu dem, demal suraat verset 33, chapitre 33 verset 50, ñu xool 33 ba 50 lan la wax. Wax ko ko moom mu.
Non, moom coupé naa ko, dafa guddi. Dafa doon laaj
Déedéet, woowaat da nga koy woowaat rek, daf ko ni nga ko def rek, ne ko mu xool 33 50, ñu xool.
Non, du ko jar parce que ñun ñaar ñooy waxtaan. Soo ko xamee wax ñu ko rek ñu avancé. Fii njëriñ la rek.
Déedéet, déedéet, déedéet. Comme na nga ko def yow xamoo ko, xam nga da ngaa woo mu woo mu wax la. Da ngay def noonu rek.
Non, xaaral, defal ndànk. Man maa wax.
Waaw.
Yow nga laaj ma preuve.
Waaw.
Ma ne la xaw ma, waaye xam naa ku xam.
Léegi xaaral.
Ma woo ko mu wax, yow xam nga, indil ma rek.
Waaw, xaaral ma daal di dikk, maa ngi yore sama tablette bi, xaaral.
Jeex na.
Yaa ngi ak moom, wala boo ko yorul itam ma liiral la ko ci français la, mun naa ko liir ci français, wala déggoo français?
Oh, ok, non, man dégguma français, waaye wax ko ci wolof rek, dinaa xam li nga wax.
Waaw, mu ne yow yonent bi, nous t'avons rendu licite tes épouses, daganal nañ ci yow sa ay jabar, à qui tu as donné leur mahar, maanaam li ñuy wax dot, mooy can, je pense, su ma juumul ci baatu wolof bi. Ce que tu as
Waxal, xaw ma li ngay wax, man dégguma français.
Maa ngi koy wax ci wolof bi, maa ngi koy tekki. Doolu déggoo loolu? Ma ne, ô prophète, yow yonent bi, nous t'avons rendu licite tes épouses, daganal nañ ci yow li nga xamante ni mooy say soxna, à qui tu as donné leur mahar, ñi nga xamante ni jox nga leen maanaam seen can. Baat bi loolu la, mooy dot ci tubaab. Ce que tu as possédé légalement parmi les captives, li nga yoroon yow mi sa bopp ci li nga xamante ni moom mooy ay jaam.
Captive nga firee jaam.
Captive mooy jaam, moom la ñu tekki fii, moom mooy esclave.
Ok.
Que Dieu t'a destiné, te Yàlla moo la ko jox. Li nga xamante ni moom mooy sa ay jigéen ci sa, maanaam sa ay jarbaat, les filles de ton oncle paternel. Alors nu ñu koy waxee sax, baayu jiit la, yaakaar naa la su ma juumul. Oncle paternel, ku ma ci mën a jàppale na ma ci jàppale ci wolof. Les filles de tes tantes paternelles, les filles de ton oncle maternel et les filles de tes tantes maternelles. Ce qu'elles avaient immigré à ta compagnie, maanaam ñi nga xamante ni mooy celles qui avaient, pardon, maanaam jigéen yi nga xamante ni ñëwoon nañu fekk si la te joxe seen bopp, ainsi que ak jigéen, ainsi que toute femme croyante, ak képp koo xamante ni gëm na, si elle fait don de sa personne, te nga xamante ni bëgg naa joxe boppam jëbbal ko ci yow, pourvu que le prophète consente à se marier avec elle. Voilà, su fekkee ne yonent bi moom nangu na takk ci soxna yooyu noonu.
C'est là un privilège, lii de ab ngëneel la pour yow mii, pour toi, à l'exclusion des autres croyants. Loolu yow mii, yow rek yaa ko moom, waaye yeneen gëm yi, maanaam yeneen nit ñi gëm ñi bokkuñu ci. Nous avons certes ce que nous leur avons imposé, am na loo xamante ni teg nañ ko seen ndodd yi, au sujet de leur épouse, ci jëmale ko ci seeni jabar yi, et des esclaves qu'ils possèdent, ak jaam yi nga xamante ni ñoom am nañu ko, afin qu'il n'eût donc point de blâme contre toi, ngir mu bañ a am benn xeetu maanaam jafe-jafe yoo xam ne dañ koy wëlbati ci sa bopp bi, ndax ñun man mi Yàlla maa leen ko jox. Maanaam nous avons certes, ma waxaat ko, nous avons certes ce que nous leur avons imposé au sujet de leur épouse, ci seen ay jabar, et des esclaves qu'ils possèdent, ak ay jaam yi nga xamante ni ñoom amoon nañu ko te jégleel nañ leen ko, Yàlla moom jagleel na leen ko. Afin qu'il n'eût donc point de blâme contre toi. Dieu est pardonneur et miséricordieux. Yàlla mooy boroom yërmande te moom mooy ki nga xamante ni mooy kii baale te bëri yërmande. Donc dañuy gis ci texte bii nii, captive daal mooy jaam. Su mel ni yonent bi dafa mel ni amoon na jaam, dafa mel ni itam ñi nga xamante ni ñooy ñi gëmoon itam amoon nañuy jaam ñoom itam, te Yàlla moo leen ko daganal. Loolu nekkoon loo xamante ni lu am la, lu wér la. Donc boo ma ne lislaam amul jaam, jaam moom musul am ci lislaam, mënuñu koo teggi. Saar bi day firndeel leneen. Waaye bëgguma sax ñu dugg ci pàcc boobu.
Non, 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 du xaaral sëñ.
Mais yaa ngi dugg, ñu ngi dem ci, ñu ngi saaraan, ñu ngi jëm feneen.
Non, Kamit, baal ma.
Kemit ma jëy.
Médier, dama bëgg nga comprendre ne man intellectuel la. Débat méttiwul.
Dëgg la.
Nit ki daf lay wax dëgg nga nangu ko, wala mu wax la dëgg nga bañ ko. Te loolu rëy la. Captif mënta nekk jaam, jaam mënta nekk captif. Xam nga tey ci luwaaw doomu aadama, neen teg lislaam fële, luwaaw doomu aadama. Ba ci Sénégal gii, ku demaan ci dëkk buum leen nit ñi, da nga leen di jël.
Waaw, léegi.
Loolu mooy kon loolu ci kamit la ñëwee. Nen bàyyi ma ne neen teg diine yépp pour ñu mën a déggante.
Waaw.
Cosaanu doomu aadama. Ci xare, ku dem ci xare, boo fa reyee ba mën, da ngay jël territoire ba, da ngay jël jigéen ña, da ngay jël xale yi, góor ñi dee.
Waaw, léegi.
Lii mooy cosaanu kimit. Lii mooy cosaanu ceddo. Bi diine ñëwee nag, suñu jàppee nit captive, moom bu waxee baati seede bokk ci ñoom, loolu mooy liberté am. Bu ko nangu, non, dama lay wax man li ma xam. Soo paree nga indil ma li nga xam, mooy indi waxtaan.
Après ma wax la li nga xam.
Ok, maanaam jaam ak captif ñaari baat la. Esclavage, captif du benn. Captif boo ko déggee, même boo déggul français, mooy ku ñu jàpp. Lan moo tax ñu jàpp ko? Guerre moo am. Kooku captif la. Russie mu ngi koy def, mu ngi koy def Ukraine. Jàpp ay nitam. Chine ñu ngi koy def Yurungay. Palestine mu ngi koy def, Israël mu ngi koy def Palestine. Loolu du yoonu l'islam. Loolu doomu aadama la. Kimit moo mel noonu ak ceddo, ñoom ñoo mel noonu.
Déedéet.
Waaw, mais ma daane rek.
Dal ngay daaneel, di nga daaneel kay, waaye dama lay junj rek.
Waa, léegi nag, bi loolu amee, l'islam bu ñëwee ba jàpp sa njëkk yow, boo ne man gëm naa Yàlla rek, pare nga ci. Yaa yonentu bee yem kiif kiif ci diine ji, kenn ëppalewul kenn.
Loolu dina doy waar.
Non, da li moo am léegi nag, su fekkee su fekkee ne yow danga bañ, dañ lay jàpp, te jàpp biñ la jàpp, dañ lay jox sa àq, di la dundal ak def lépp.
moom,
Léegi nag, captif ak esclavage duñu benn. Mënuñu nekk benn. L'islam ci boppam amul benn aaya bu nit mun a indi, Yàlla daganal jaam ne jàpp leen seen moroomi jaam, def ko jaam. Kimit ñoo fi indi jaam. Yàlla goreel ñu ci kaw gëm Yàlla. Jaam moom moo fi jiitu l'islam moom.
Yow kon baat bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee baatub jaam, nga ne loolu du baatub jaam, baatu captif la, te loolu moom mooy daal maanaam baatu
Yow yaa ko wax, man dégguma français, yaa ma ne captif.
Waaw, captif.
Waaw.
Après ñu teg la jaam. Saar bi ma la njëkkoon indi dañoo wax captif, après am na fu ñu waxee jaam, mu leer nañ. Yow nga ne loolu du baatu jaam, baatu maanaam dañu dem guerre, am ku ñu jàpp, bu ñu ko jàppee Comme ni ko ceddo yi doon defee, xaaral, xaaral, bu ma dog. Comme ni ko ceddo yi doon defee, nga ne ceddo yi ñoom ñoo xam loolu, ñoom ñooy ñëw fekk ab réew daal di xeex moom, jël jigéen ñi, jël góor ñi, ñu rey leen, jël xale yi daal di téye, def ko ab jaam. Loolu ci ceddo la fekk baax, waaye l'islam bu ñu jàppee nit ñi, bu ñu shahada rek moom ñoom pare nañ ci, ñoo ko yonent bi ñoo yem. Loolu nga wax.
Waaw.
Kiif kiif. Ma ne la loolu dañ koy fekkaat ci saar bi. Am na benn saar bu ma yore nii, tem ko nii, loo xamante ni waxul loolu, ndaxte am na nu ñoo xamante ni, ah waaw, man xam nga sama problème du sax yéen seen diine ji ngeen nekk ak li ngeen nekkee ci diine ji. Man awma problème boobu noonu. Sama problème mooy yéen li ngeen teg ceddo yi, comme wax yi nga yëkkati nii ci ceddo gi léegi noonu, ne ñun ñoo koy def. Man loolu dama koy jël dàq ko, sànni ko fële, ndax loolu newul dëgg, loolu newul li am. Am na ñoo xamante ni nekk nañu ay jullit, maanaam nekk nañu ñoo xamante ni dañoo xëj tuub, waaye dañ leen di def soppi ay jaam. Loolu am na ci diine yi, fekk nañ ko ci, mi ngi ci biir texte yi nga xamante ni boo demee ci yahud yi da nga ko fay fekk, boo demee ci juif yi, ci chrétiens yi da nga ko fay fekk. Loolu du sax kii bi, du sax problème, mais loolu lu am la. Jaam mooy tekki jaam, esclave moom mooy tekki esclave, mooy koo xamante ni amuloo liberté, koo xamante ni amuloo droit, koo xamante ni dañ laa moom, dañ laa possédé, dañ laa téye. Am na ay xadis sax yu ci ñëw, mais man bugguma dugg foofu noonu.
Non, duggal fu la neex, bàyyil bugguma dugg, duggal fu la neex.
Mais xam nga lan la, bugguma dugg foofu.
Bugguma, duggal fu la neex, duggal fu la neex.
Déedéet, dafa am lu ma indi, lu ma bëggoon leeral.
Non, dinañ dem ci yëpp. Xoolal, 2 heures de temps la ñu am.
Mais justement, justement, 2 heures de temps yi suffisant na, xaaral, suffisant na. Attends, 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 attends.
Mais ma nag, mais ma yow li la indi mën na ñàkk intéressé, mais li la indi yow, balaa nga fi jóg yëpp laa lay laaj. Mais man muy déroulé, xam naa li mën a teg nit ñi ak li leen di indi, man xam naa. Danga may nangul loolu, mais li la indi da koy wax ba mu jeex, dara du ci manqué.
Loolu dama la koy nangul, loolu du problème.
Mais ma loolu rek, su ko defee nit ñi dinañu intéressé wu mën a toog seetaan. Mais su fekkee dafa mel ni alphabet A B C D du intéressé ak ñoom benn, ni ngay waxee duñ ko comprendre, li ngay wax ñoom duñ ko dégg, parce que yow xam nga ne ñun mënuñu laa dégg ndax ñun ay cuune leen, te li ngay wax dafa bees ci ñun, donc foog nga baal ñu. Soo ëppee doole nit da nga koy def ndànk.
No problème, no problème. Non, xam naa yow yaa ma ëpp doole, parce que yaa nekk sa live, yaa am sa mbooloo. Man ma ñëw
Non, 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 non. Mbooloo mi xoolal. Ñi ci suuf nii.
Non, sa mbooloo la, sa live la, sa mbooloo.
Ñi ci suuf nii ay cagaleen de, faale wuñ ma de, léegi tey ñu saaga ma def seen yoon.
Sa live la, sa mbooloo la.
Non, ñun doxewuñ noonu. Ndante yaa ngi fi, léegi tey ñu ne la faale wuñ sëñ bi. Xoolal commentaire léegi ñu wan la ne faale wuñ.
Loolu du problème. Ñoom ay waay ay ngëm lañ rek. Seen sa gaayee fa nekk rek. Yaa ngi woo sànq ba woolu sëñ bi, xaw ma kii mu jàppale la. Donc man.
Non, non, non. Non, non, non. Non, non, xam nga nit.
Mu jàppale la sa saar bi.
Non, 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 non. Nit da ngay nite.
Waaw.
Nite mooy honnête.
Waaw.
Man dama la wax lu ma xam, nga laaj ma fu mu ne. Su ma xamul, am naa modestie oo ku xam, ma laaj ko mu tontu.
Waaw, ñun loolu duñu ci fekk nag. Ñun loolu duñu fekk parce que
Non, yow xamoo lépp, mun naa fi nga toog noonu, mun naa la laaj loolu tontu.
Waaw, mun na nekk. Loolu mën na nekk.
Donc c'est ça, loolooy àddina.
Loolu mën na nekk, mais na nekk ci wàllu sujet bi rek. Bu nekkee ci wàllu sujet bi nga xamante ni moom la ñu tànn, loo ma ci laaj ma tontu la ko. Comme ci kémit lañ doon wax ak ci laaj ñu doon laaj, loo ma ci laaj ma tontu la ko. Loolu moom amul benn.
Comprendre naa, mais man tamit, man su ma waajee suma programme am sujet, luñ ma laaj ma tontu ci man.
Waaw, loolu boo waajee sa programme Waaw, kon da nga cee war a tontu, waaye dem jël keneen ñëw indi teg di tontu ca loolu, loolu tamit mu garaawul, amul benn problème, mun naa la ko nangul parce que xamoo ko.
doomu aadama moo mel noonu. Xam-xam moo ko nangu, yow même boo ko bañee, xam-xam moo ko nangu.
Moo tax ma ne la garaawul, amul problème, ma ne la loolu.
Yow bi ngay wax si jaam, waxoo sa waxi bopp, da ngaa dem indi alxuraan te yow gëmoo alxuraan.
Da nga maa laaj dugal ma foofu, nga ne ma waxal ci lii, garaawul, ma ne la du ma fa dugg parce que dafa am loo xamante dama koy seet ci ay jilit yoo xamante ni dama am fu ma leen teg, bugguma dugg foofu, nga ne ma na nga fa dugg, garaawul, waxal rek.
Ok, may ma ma wax la li ma def.
Nga wax ma, waaw.
Ah, maa ngi yow, li ma def loolu nga de, yow den laa laaj nga indi sa tablette, lu ci sa yooni tablette bi?
Non, tablette bi dama koo yore parce que ci laa yore sama téere yu
Ah waaw, yow nga am droit laaj sa tablette, man ma laaj suma di nga ne den maa dimbale, yow it tablette bee la dimbale.
Déedéet, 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 déedéet. Yow yaa nekk ca la nga ne. Man boo ma laajee ci li ma ne, déggal, déggal bu baax ma wax la. Man tablette bi.
Yow daal sa tablette bi mooy sa xarit.
Xaaral, déedéet. Tablette bii bu ma ko utiliser, dama ko utiliser ngir sa pas-pas yow. Man boo ma laajee sama pas-pas, soxlawuma tablette, dama lay wax li nekk sama bopp ngay dégg.
Ñu
Yow sa pas-pas, xaaral, xaaral, xaaral sëñ bi. Yow sa pas-pas soxla woo di laaj ab sëriñ, da nga ko war a xam.
Dafa mel ni yow mi sa pas-pas des na ci yow tuuti. Wala am na loo xam.
Non, kon xamoo suma pas-pas. Suma pas-pas dafa gàtt. Du jarut laaj kenn. Suma pas-pas mooy Yàlla kenn la, point.
Man boo ma laajee sama pas-pas, du ma soxla tablette bi la.
Laajuma la sa pas-pas. Te waxuñ ci suma pas-pas. Attention, man suma pas-pas bariwul, du 42, benn la. Yàlla kenn la, point. Lii duma ko laaj kenn.
Loolu xam nañ ko.
Tablette soxlawuma verset, Yàlla kenn la, point.
Waaw, loolu ñun xam nañu ko. Ñun loolu balaa nga koy xam yow.
Pas-pas man.
Loolu balaa nga koy xam, ceddo yi xamoon nañu ko ba pare.
Ok.
Da ngeen ñu defal ndànk, xaaral. Loolu ñun lu ceddo yi xamoon la ba noppi, Yàlla kenn la, lu googu noonu ñun ceddo yi xamoon nañu ko.
Man nag lii suma pas-pas pour bu fekkee daf la réer, mais ay jaam ak yooyu suma yoon ci jaam, man bëgguma jaam, duma jaam.
Waaw, non, yaa ma laaj rek, bu fekkee ne am na ay baat yoo xamante ni fekk naa ko ci Alxuraan bi, yoo xamante ni jéggi na dayoo, yoo xam ne mun naa ko indiwaat, ma indil la baatub jaam. Baatub jaam ji ma la lay wax, l'islam mosu koo teggi, te loolu du loo xamante ni dañ koy wax ne da koo teggi, loolu amul. Loolu laa lay wax.
Nangul naa la yow sa amul, man tam ma ne islam amul jaam, man tam lii laa wax.
Waaw, loolu bu la Tu peux le dire, mais man gisuma ko.
Nangul naa la.
Gis nga sàngara, sàngara ci l'islam bañ ko bëggee tere, dañ wax ni dakkal nañ ko, kenn amul droit def ko. Wala maa juum?
Baal ma ma ñëw, ndax kemit yi gëm neen Yàlla ak ban Yàlla la kemit yi gëm?
Doo tontu ci loolu wala déedéet, baaxul boobu.
Non, man da nga bëgg mu léegi, da nga bëgg mu nekk laaj, mu nekk débat maak yow ñu tontuwaat.
Non, loolu boo ko bëggee, saa yoo bëggee rek, noo ko bëggee rek.
Léegi teg neen laajte, léegi débat la, danga may laaj ma laaj, léegi débat la. Léegi laajte bi programme bi changé nañ.
Waaw, boo bëggee, aywa.
Ok, dama la doon laaj ci programme bi ñu déroulé, mais comme loolu jeex na, léegi laajte wante la mu nekk.
Ñaata moo des, ñaata laaj a des ci programme bi?
Ah?
Mun na noo jeexal laaj ci boo bëggee, après ñu tonton.
Ci laa nekk nii di frère. Moo tax ma ne la kemiti ndax am nañu Yàlla, ndax dañuy jaamu Yàlla, ak ban Yàlla la ñuy jaamu?
Yàlla gi nga xamante ni ci moom la ñu nekk, wuute loolu ak Allah gi nga xamante ni moom la ñuy wax ci téere gi, wuute loolu ak ki nga xamante ni moom mooy, bu ma jàppee l'Éternel lañ koy tuddee wala l'Éternel des armées ci wàllu chrétien bi, ak ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Yahweh ci yahudi.
Baal, baal. Gis nga yow mi may wax naan am na aaya bu lay rëbb, waroo wax ak kii, lijjantiwuma aaya bi ak yow. Su ma gat newu ci, na nga génn suma live bi de, bu ma merloo de. Bu ma merloo, génnal ci man. Yaak aaya bi yëpp lijjantiwuma leen ca xaj, yéen ñaar ñëpp nag laa wax.
Nekk ñun nag dañoo bëri noonu nag, dañoo bëri ñoo xamante ne.
Baal ba meema ma réglé loolu, yow meema loolu. Gis nga, bul ma ko fi bindal, soo ko fi bindatee naa la bloqué. Yaak sa aaya boobu yëpp dem leen ci xaj. Lijjantiwuma ko sax man. Wax naa la li ma la, soo ko fi bindatee ma bloqué la, dootoo seetaan. Mu naan am na aaya bu lay rëbb, man kenn daf maa mën a rëbb wala dara daf ma rëbb. Xamu leen dara, lu ñu wax ngeen di ngaña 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 nga ku xas lislaam yéen a tax. Nit su fekkee da ngaa gëm ne sa diine moo gën, faaw nga am ouverture. Da ngay ubbeeku, da ngay bëgg débat, da nga koy ñeme. Yonent bi ko Yàlla yónnee ci ñu xamutoon dara, ci ñu gëmutoon la toogoon di wax ak ñoom. Yow internet rek mënoo déglu nit naan am na aaya bu la rëbb. Ban aaya moo ko rëbb? Yow da nga gën kii, da nga xam kii mooy kan. Su ko defee seen ñàkk xel yi ngeen di jël li jën dugal ko ci biir lislaam ba ku ne bañ ci lislaam. Bu ma ko fi bindalati de, lu leer laa la wax. Baal ma, continue.
Jërëjëf, rafet na. Waaw, ñun dañoo bëri noonu nag, fu ñu nekk nag gars yi dañuy ñëw di ñu xalab. Waa, di wax loo xamante ni mooy loolu daal. Waaye en tout cas ñu ñëwaat ci débat, ñu bañ a tardé ci yenn yi.
Ndax kemit yi gëm na Yàlla ak ban Yàlla la kemit bi gëm? Li mooy suma question.
Sunu question boobu.
Ñëpp ba neex na, waaye da ngaa jantal nag.
Ah, gars yi nee na damaa ñaaw kat.
Non, seen papa moo ñaaw, waaye yow mosoo ñaaw. Tegal fii taar.
Waaw, jërëjëf. Li nga xamante ni moom la ñu xam mooy Yàlla gi nga xamante ni lislaam da koy woote muy Allah. Ñun kooku xamuñu ko. Yàlla gi nga xamante ni ñoom chrétiens yi dañ koy woowee l'Éternel des armées wala l'Éternel wala Dieu boobu ñuy wax muy DIEU, ñu koy bindee noonu, wala God ci yow sa kàllaama gi nga làkk muy anglais, ñun xamuñu ko. Yahud yi boo demee ca ñoom ñuy wax ki nga xamante ni mooy Yaawe, di utiliser baat boobu mooy Yod He Vav He. Baat boobu ñun xamuñu ko, kooku noonu ñun xamuñu ko. Lii moom mooy suñu différence ak yéen. Ñun ne nuy déggee Yàlla ak nanu ko xamee, ñun joxuñu ko tur yéen yi ngeen ko jox, ndax danoo gëm ni Yàlla amul tur, ndax dafa làq boppam. Loolu daf may indi ci laaj bu mujj bi, mooy gan Yàlla la jaamu wuñu, wax naa la.
Waaye ban lañu xam nga may laaj? Yéen ban yàlla ngeen xam? Ki nu xam mooy mi ngi tudd ku làqu ki. Ñu naan ko ci kàllaama tubaab l'insaisissable wala l'invisible wala le caché, ku làqu ki. Boo demee ci égyptiens yi, comme ñoom doon ñoo làkk tubaab, baat bi ñu doon utiliser pour tekki kooku noonu, ñoo ngi ko doon woowee amen wala amin wala amoon. C'est bizarre parce que saa yu ngeen jeexalee julli, bu ngeen bëggee seen ñaan yi nangu, defal ndànk, bàyyi ma.
Non, non, baal ma rek ci programme bi, dagguma la. Cheikh Mbacke, baal ma, suma xarit bi su paree, dama bëgg yow nga ñëw su paree programme am ba pare, ñu def benn débat 15 minutes balaa muy dem. Bokkut ci woon nag, mais moom su ma amee, dama am question yu ma ko laaj, parce que kémit yi dañ leen di xas, di leen wax lu bon te dañuy fen. Mor Kébé moom ku mën a duul la moom, mu ngi dem di fenal kémit yi, ku mën a fen a fen a fen, mu ngi noonu. Léegi su paree moom, dama bëgg yow nga yéeg, ñu def benn pelloo boo xam ne dina am solo. Loolu rek laa doon continuer. Yenn saa yi nag bàyyi ma ma defante commentaire yi wala ma
defante kay moom kay sànni yaa ngi defante. Am na solo. Donc ñetti yooyu noonu muy baatu ameen, ñu naan ko le caché. Boo delloo ba Kemet, ñoom noonu lañ koy tuddee, mooy ku làqu ki, kenn ki ak ki nga xamante ni kenn mënu koo gis. Noonu la tuddee boppam, amen. Li ci gën a doy waar mooy bu ñu ñëwee ci seen diine yi, dañuy fekk baat boobu ci saa yu ngeen di jeexal ak ñaan. Bu ngeen daanelee ñaan ba noppi, bu ngeen bëggee ñaan gi nangu, da ngeen cay teg baat boobu noonu. Ñu leen laajee
Baat boobu lu muy firi?
Mooy ki làqu ci ñun, mooy le caché, mooy l'insaisissable ci kàllaama nasaraan, maanaam français, mooy ki nu dul gis. Ameen la tudd. Kooku noonu dafa am aspect, ñaari aspect. Dafa am aspect bu invisible. Aspect bu invisible, maanaam anam bi nga xamante ni da koo nëbb, moom la ñuy wax ameen. Anam gi nga xamante ni da koo wone, moom la ñuy woowee re, wala ñu ko wax raax. Muy ñaari aspect, anam gu feeñ ak anam gu nëbb. Gi feeñ ab leer la. Leer googu noonu du càggan ni moom la, waaye ab leer la goo xamante ni moo koy mandargaal. Loolu des fois day dellu ba ci jant bi. Donc waxuma la ba tey dañuy jaamu jant bi, waaye jant bi dafa bokk ci loo xamante ni fii ci àdduna bi amul lu fiy dund te jant bi nekkul li nga xamante ni moo koy jox doole bu muy dunde. Loolu lu leer la, nga dem ci science ba xam ko. Am na lu bari luy dund fii, rawatina yéen nit ñi wala ñun ñii nit ñi, suñu der bu ñuul bii nu am, jant bi dafa mel ni moo koy mandargaal ci loolu ñuy woowee mélanine, ndax dafay mel ni jant bu ñu jël daal di koy tàncale tàncale ba mu tànc, ñu naan ko condensed sunlight, mooy mélanine. Donc amen googu noonu dafa mel ni bu ñu ñëwee seen téere yi dañ koy fekk yéen saa yi ngeen julli ngeen jeexalee baat boobu. Ma ne buñ leen di laaj yéen lu amen boobu di tekki, yéen du ngeen ñu wax souvent lu muy tekki. Da ngeen di wax ni mooy peut-être Yàlla, Yàlla nangu naan ñaan yi. Ci chrétiens yi, yahud yi, ñoom ñëpp dañ koy utiliser. Waaye balaa boobu, balaa diine yi di am, baat boobu dafa nekkoon loo xamante ni ñun égyptiens yi dañ ko, maanaam ñun égyptiens yi sax, ñun kémit yi dañu koo yoroon. Dafa nekkoon baat boo xam ne dañu koo xamoon, moo nekkoon ki nga xamante ni moom la ñuy woowee kenn ki, le créateur, l'unique. Loolooy li nga xamante ni moom moo am. Loolu mooy Yàlla gi nga xamante ni ñun xam nañu ko. Léegi ndax dañu koy jaamu? Ma ne la déet, newuñu ay jaam. Ndax xam nañu ko? Ñun xam nañu ko bu baax. Kooku fu mu nekk, koo xamante ni mënoo koo teg bët, newul lu dul sa biir. Ndax fii ak yow mënoo teg bët sa biir bopp bii nii, doo mën a teg bopp kooku. Xanaa nga mën a dugg sa biir bopp ba jàmmaarloog sa xolu bopp, xëj na mën nga koo gis. Waaye comme loolu mënul nekk, jàppal ni mi ngi dund ci yow, yaa ngi dund ci moom, ndaxte moom mooy kiy expérimenter expérience am. Moom day créer ba pare di expérimenter propre expérience am. Loolu la ñu xam ci moom, noonu la ñu mën a wax ci moom.
Loolu ngeen mën a wax ci Yàlla.
Ci moom. Bokkul ak bi ngay wax. Bu dee Allah ngay wax, ñun nee naa la xam.
Léegi su fekkoon ne man kimit laa, ma nekk arab, nu ma war a tuddee Yàlla?
Loolu munta ne. Munoo nekk kirim nekk arab, loolu munta ne. Munoo nekk kimit nekk nit ku weex, loolu munta ne.
Ok, kon kimit daal ku ñuulut bokkoo ci.
Ku ñuulul bokkoo ci. Ki nga xamante ni dalluwaayam du Égypte bokkoo ci.
Te lii du racisme?
Déedéet.
Ok, léegi su fekkee ne man damaa weex, ma gis yéen ni ngeen di dundee mu baax, ma bëgg a ñëw bokk tam, du ma mun a bokk?
Mun ngaa lang ca gannaaw, waaye duñ la boole sunu biir.
Waaye bu ma langee it bokk naa wala ba tey bokk ma, maanaam baati bokk bi
Parce que dafa am lu ñu yëkkati. Dafa am lu ñu yëkkati. Lu ñu yëkkati moom mooy la renaissance africaine, maanaam dañoo bëgg suqaliwaat Afrique. Te dafa am fu ñu
baax. Léegi man ma weex ma bokk ci, su ma weexee mënumaa bokk daal.
Dafa ndànk, dafa ndànk, ma wax la lu tax. Parce que bu ma la expliqué wul, da nga jàpp ni lii racisme la.
Yéen Da ngeen siis raciste la, li ma mënoo koo defar.
demeewul. Waa, xaaral, dëgg mu rek. Yow bu la neexee nga jàppee ko noonu. Waaye dama lay wax.
Mais iñaan ngeen de, yéen moom ñuul rek.
Non, déglu rek. Yow t'inquiète pas, yow tey mën nga fi fekk.
Waa du bokk, arabe du bokk, tubaab du bokk, yéen a soxor.
Ah, suñu yëfa.
Moo tax bëriwu leen, moo tax bëriwu leen, toju leen fenn.
Xaaral rek, loolu yàggatul dara, loolu may ñu tuuti rek, dafay door a nit ñi dañ koy door a dégg rek moom moo tax, waaye loolu may ñu. Gis nga li ñu leen doon wax Pastef ak Ousmane Sonko, tajuñu fenn, du ngeen def dara ba gis nga fi ñu mujjee, def leen dànk rek, voilà. Ah waaw, ngaaree tey suba wala fi ak ay weer wala ay at dinañu waxtaanaat.
Mais ça yéen a ngi ciy bëgg a yàgg de.
Nga ne?
Yéen a ngi ciy bëgg a yàgg de.
Kañ? Yow yaa ngi door a xam kimit di.
Yow de yàgg nga ci. Yaa ma ko wax léegi.
Man nii? Waaw, parce que man Nandite laa, damaa teel a xam, damaa teel a naan la.
yaa ma ko wax. Yaa ngi ciy yàgg ba tey. Yéen, ah, tey nga naa yaatal mbir yi.
Déedéet, man mii sama wàllu bopp, sama ubbeeku bopp ba la xam li ma xam, kooku man la concerné, sama propre vie la.
Mais yéen mun neen leen a wooyee Mohamed Salah wala Elneny.
Oui, ma dañuy nekk ci loo xamante ni nit ñi xamagun ko, danoo fàtte seen bopp. Ñun dañu nekk ci lu sérieux, muy la renaissance.
Mais ma balaa ñoo pare, yow ma tuddee la Mohamed Salah parce que égyptien la, après ñu continuer waxtaan.
Waaw, bu la neexee defal, waxal, tooñal, amul problème.
Ok, léegi continuer, continuer.
Man je suis assez sérieux, hein. Si tu es sérieux, on continue, sinon.
Non, je suis sérieux, nii laa mel de nature, baal ma, maa ngi
Da ngay tooñ, yow da ngay tooñ, da ngay male. Dafa am lu ñu yëkkati, muy la renaissance africaine. Muy nit ku ñuul daf ñoo ñor, jigéen bu ñuul daf ñoo ñor.
Ndeysaan.
Li nu bëgg moom mooy li nga xamante ni moo fi amoon ci wàllu njaam ak ci wàllu colonialisme ak impérialisme ba ñu dalaat. Loolu dafa am ñoo xamante ni ñoo nekkoon ca gannaaw, muy xeet gi nga xamante ni bokk na ci ñu ci njëkk ñi ñu mën a junj, moom mooy ay naar. Maanaam def nañu ay jaam, yàgg na, bëri na lool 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 ci ay at. Damay bañ a wax suuf chiffres yi parce que après dañuy dugg ci ay chiffres yoo xamante ni mooy loolu. Waaye am na ay tubaab yu ci jàll tamit def li nga xamante ni moom mooy jaam dëggantaan, ñu naan ko le commerce triangulaire, ñu xam ko ci njaay ak njëndug jaam googu nga fekk ci téere bi ma doon wax sànq, nga ne ma loolu amul, loolu ay captive la ak nangam nangam ak yooyu noonu. Waxuma ni sax ni l'islam moom moo ko indi, waaye ay arab jiitu nañu ci loolu laataa tubaab yi di ko def. Après tubaab yi def ko, mu indi loo xamante ni réglé guñu ko ba jamono jii may wax ak yow. Maanaam tey jii nii ñu ngi ci liggéey boo xamante ni fii nii ci fi ma nekk dans les Caraïbes, ñu ngi jéem a yëkkati ay loi, di yëkkati ay mbir yoo xamante ni dañuy fexe ba tubaab bi ci boppam daal di fay li nga xamante ni mooy bor yi mu amel ñi nga xamante ni la ñu jàppoon ay jaam, muy la dette de l'esclavage. Ba léegi réglé guñu problème boobu noonu. Maanaam li xewoon suñu diggante ak ñoom ba jamono ji may wax ak yow nii, réglé guñu problème googu noonu. Gannaaw nag réglé guñu problème boobu noonu ak tubaab yi, réglé guñu problème boobu ak naar yi, réglé guñu problème boobu ak yeneen xeet yi nga xamante ni ñoo participer ci loolu nga xamante ni moo ñu dal, muy suñu génocide boobu noonu. Ah, tant que réglé wuñ ko te tant que ñoom taxawuñu wax lu leer par rapport ak histoire boobu ñu sekk ak ñoom, du jaadu ñun ñu jël leen di leen di dugal su li nga xamante ni moom mooy li ñuy suqali ngir ñu mën a faj suñu bopp ci coono yooyu nga xamante ni moo nu dal, coono yooyu daloon suñuy maam, coono yooyu nga xamante ni indi na ay séquelles yu jéggi dayoo fii ci jamono jii may wax ak yow. Boo demee Brésil, dañ fa fekk ay yàqu-yàqute yu bëri, ndax seeni maam dañ leen jëloon jaay leen jaam. Sët ya fa nekk tey jii, ñu bëri ci ñoom ñu ngi dund violence bu jéggi dayoo, parce que dafa am lu ñuy wax mémoire génétique bu leen topp, maanaam ay xeetu mbugal yu ñu doon mbugal seen maam, génétiquement day dem ba topp leen ñoom seeni sët, ñuy dund yenn violence yi. Boo ñëwee dans les Caraïbes, da nga ko fiy fekk. Boo demee États-Unis, da nga ko fay fekk. Ñun ñii génn ci loolu, ñun africains yi, da ngay gis ci ñun ni am na loo xamante ni doxul, am na loo xamante ni manqué nañu. Te loolu noonu du ma jël excuse ni forcément foofu rek la jóge, waaye foofu noonu histoire boobu ñu am ak tubaab yi bëri na loolu rôle bu mu ci joué. Comme réglé guñu loolu, comme defaguñu jàkkaarloo ba ñoom ñu wax.
Mais yéen seen cause bi dafa noble.
Waaw, dafa ndànk, dafa ndànk rek ma daaleel. Comme réglé guñu loolu, comme jàkkaarloo wuñu wax bët ak bët, ñoom la ñu def ñoom naar yi, ñoom la ñu def ñoom tubaab yi, ngir ñu mën koo régler ba def li nga xamante ni mooy réparation.
Comme defaguñu ko, ñun mënuñu jël si sunu yeewu gi nga xamante ni moom la ñu nekk, jëlaat li nga xamante dañ koo jël ci ñun, sàcc ko lu ci bëri ci ñun, si sunu maanaam histoire gi ñu falsifié te Cheikh Anta Diop junj ko. Mënuñu ñëw di jugaat ca loolu, di yeewuwaat, di jëlaat li nu moomoon, di ci jël ci dugal xeet googu noonu, di leen boolewaat si lu biir ngir ñu mën a ànd ak ñun ci loolu. Loolu mënta ne.
Non, franchement, franchement, benn problème laa ci am ak yow. Mooy le fait que mu nit mën na nekk loolu ba pare nekk chrétien, wala nit mënu koo nekk nekk chrétien.
Loolu lu mu doonee problème ci yow?
Ok, ñàkk dégg français rek.
Déedéet.
Bu ma blâmer, man damay làkk français.
You speak English very well. I see that. Okay. So you can speak English with me, bro. I'm speaking English too.
Non, ñi fi nekk ñoo dul dégg. My My concern is, suma concern mooy li nga bëgg nii, xeex lu noble la.
Ah, d'accord, ok.
Te lii Baye Niass xeex na ko ba bind ci téere ne Afrique li Ifriqiyin, Afrique for Africa. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci lu doy waar. Léegi ndax yéen seen cause bu noble bi nga xam ne képp kuy nit ku ñuul daf ko war a saluer nag.
Ba mu des yenn jullit yi mais nanguwuñu.
Non, kon ñooñu xamuñ seen bopp. Ni man nit ku ñuul la, africain la ba pare, doon wolof ba pare, door a doon jullit. Ndax l'islam par âge lay commencé, te boo dee mu jeex.
Ñi ma xam ne nekk ay nit yu nekk ay jullit, ñoom seen yoon nekkul ci li ma jëy wax nii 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 léegi, lijjantiwuñu ko.
Non, man maa ngi ci li nga wax ni dama koo gëm.
Bëri nga lu bëri loo wax loo xam ne te yow dong nga ci nekk de.
Non, du man rek, billaay, nante yëpp ci leen ne. Xam nga luy problème bi?
Waxin yéen doo Messi, kon doo Messi, yow doo Real Madrid ak sa équipe.
Waxin bi mooy problème bi. Léegi man li may wax mooy, ndax lii nit ku ci nekk doo mën a nekk chrétien?
Déedéet, mënta ne. Xam nga lu tax?
Kon lii boo ci nekkee mënoo nekk jullit?
Déedéet.
Ok.
Déedéet, mënta ne.
Ok.
Ndax yow mun ngaa nekk ceddo nekk jullit? Loolu mën na ne.
Man ceddo laa, jullit la.
Ah, yow moom exception nga ci exception yi. Yow moom.
Man moom ceddo la.
Waaw.
Man weeru koor bi damay teg suma musique de mbalax, ñu fekk ma fa ne dul musique, ma ne arabe damay wéy ba man moom dama ko football di Dakar.
sa musique Yow moom sa musique bopp nga.
Waaw.
Mais
suma baay moo ma gënal bépp baay. Gëw ma maami kenn, topp ma maami kenn.
Boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lii wahabis yeeg, maanaam yeneen gaa yi xaw a dëgër yi ci branche l'islam yi, ñoom dañoo dàq loolu. Ñoom dañoo jàpp ni ceddo gi jaamukatu xërëm la, nit ku bon la. Am na ku la ko bindal léegi ci commentaire ba ngay xuloog moom, mu ne la kii war a wax moom yow jullit. Am na saar boo xam ne lay rëbb yow.
Bàyyi ma kooku wérut.
Waaw, mais xam nga feeñ na fi, wax nañ ko, dégg nañ ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla feeñ na, wax dëgg Yàlla.
Loolu feeñ na fi moom, voilà. Donc gis nga, kon ñun amuñu problème boobu. Yéen dafa mel ni yéen a am problème bi ak ñun, ndaxte ñun dañuy dund lu ñu bëgg a dund. Gis nga, boo ma dugaloon ci waxtaanu jaam yi ak alxuraan, du ma ci dugg, parce que wax naa la ni dama am kersa ci, dama am lu may seet, bugguma dugg foofu.
Non, man ragaluma loolu, dugal fu la fii suma life.
Waaw, man sama bopp laa la wax, man sama bopp laa ma ne la du ma dugg foofu.
Respectel naa la, respectel naa la.
Mais boo xoolee, yéen ñii yéen a am problème ak ñun, waaye ñun amuñu problème ak yéen. Loolu moom mooy jafe-jafe, parce que yéen da ngeen noo rëbb, da ngeen rëbb suñu ay yëf. Ba yenn ñi gëm-gëm yi ba ñu ñëwee, dañoo fekk suñu maam nekkoon ci seen ay yëf, ñu yaakaar ne ñun xamuñu Yàlla, ñëw ne fak ne l'islam moo nuy baaxal, moo nu baaxal. Loolu lañ wax. Ba l'islam ñëwee la ceddo ya baax. Yaakaar ni ceddo moom xamul woon Yàlla, baaxul woon. Ba l'islam ñëwee la nu baax. Déet, boo demee ci séeréer yi nga laaj leen, ñu ne la Roog Seen. Boo leen laajee kuy kooku, ñu ne la moom mooy Yàlla kenn. Roog lañ ko tuddee, Roog Seen. Boo demee ci joolaa gi nga laaj leen, ñu ne la, yaakaar naa su ma juumul atime la, xam naa su ma juumee ngeen baal ma ci baat bi. Waaw, atime la wala lu demee noonu.
Joolaa, même boo juumee c'est bon. Ñun neen xam li nga bëgg a wax rek.
Waaw, boo demee ci pël yi nga laaj leen, mu ne la geno. Lii laataa lislaam di ñëw, làkku pël lu amoon la, te ñoom boo leen laajoon ñu ne la geno. Kon ñoom xamoon nañu Yàlla, xamoon nañu aussi li nga xamante ni mooy monothéisme, mooy kennal Yàlla. Parce que boo leen laajee geno ndax dafa am jabar, ñu ne la déet. Ndax geno kenn la, ñu ne la waaw. Ndax dafa am doom, ñu ne la déet. Kon ñoom suñu delloo suñu Sénégal bi, xam nañu Yàlla kenn ki laataa diine di ñëw. Mbaax tamit xamoon nañu ko.
Waa léegi man dama am benn problème. Cheikh Anta Diop, mën naa ko wax ne mooy seen sëriñ yéen wala?
Cheikh Anta Diop, waaw, mun nga wax ni mooy sunu sëriñ.
Waaw, moom jullit la woon.
Sëriñ Aayul de, sëriñ aay na am aayul.
Non, aayul. Man am non, man nante la, man amoo problème. Mais Cheikh Anta Diop jullit la woon, murit la woon?
Waaw, kooku xam nga du lu ñuy lijjanti.
Ok, kon neen bàyyi foofu. Léegi Cheikh Anta Diop.
Loolu du lu ñuy lijjanti, dafa nekkoon ci ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm c'est personnel.
Non, d'accord naa. Léegi moom Cheikh Anta Diop amoon na jabari tubaab.
Waaw.
Léegi nan la Kémit di bàyyee jigéen nit ku ñuul dem takk tubaab bu daan toroxal Kémit ba pare ngeen def ko seen kilifa ak seen royuwaay?
Diop moo la waxoon ni Kémit la moom ci boppam?
Ci yow laa ko xamee.
Cheikh Anta Diop ni Kémit la?
Waa, ci yow.
Man maa wax loolu ne Cheikh Anta Diop Kémit la?
Yaa ko jëfee, yaa ne téeréem bi di ci jël référence, yaa ne boo doon jàpp sëriñ mooy sa sëriñ, da nga ko jëfee.
Waxuma Cheikh Anta Diop Kémit la.
Non, da nga koo jëfee yow, li nga defa raw raw wax.
Waaw, dama ne Cheikh Anta Diop moo nu xàllal yoon bi, moo nu wan.
Très bien. Ba pare moom mu dem takki nit ku weex, bàyyi nit ku ñuul ñi. Loolu dafa war dafa trahir.
Déedéet, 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 trahirul dara, deful dara lu aay. Xam nga
Ok, léegi layal ma la fait que moom mu xàllal yoon bi ñu mel ni yow, bind téere bu lay jox sa référence. Te bu doon concept sëriñ, yow bu doon am nga sëriñ, Cheikh Anta Diop la. Moom mu bàyyi jigéen nit ku ñuul, takk tubaab bi daan toroxal ay nit ñu ñuul. Noo may layalee loolu?
Parce que Cheikh Anta Diop jamonoom nekkul woon ci idéologie bi nga xamante ni ñun moom la ñu nekk ci sunu jamono.
Mais moo leen xàllal yoon.
Waaw, daf noo xàllal yoon ci xam-xam.
Ana logique?
Ci julli nga ne.
Ana logique bi? Ki la xàllal yoon nga ne new ci, bindal la téere, woo la ci, jox la ay référence.
Waaw.
Nga ne
Déglu ma, déglu ma, déglu ma bu baax. Maa ngi lay tontu waaye xam naa déglu woo.
Damaa ëppal, baal ma, ndax mënumaa dégg.
Non, garaawul, amul problème, comprendre naa la. Da maa bëgg përëx përëx, mais garaawul, kekk laa de moom, da ngay dal sama kaw rek mooy loolu.
Nii laa mel, damaa ëppal, du may déglu, man damaa ëpp nit.
Cheikh Anta Diop daf noo xalal yoon gi ci xam-xam, wan ñu fan la seen maam yi nekkoon ba ñuy tabax civilisation bi gën ci civilisation bi gën a mag ci civilisation bi. Daal di ñuy wax ni li nekk Égypte yéen a ko moom. Te jamonoom moom nekkul woon ci idéologie bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Xaar ma explique la, di nga ko comprendre. Moom mi ngi nekkoon ci découverte yi mu doon am di ko fësal ci ay téereem. Amul woon benn mouvement bu nekkoon ci wetam ñuy xeex di maanaam def comme ñun li ñuy def nii tey jii si sunu jamono. Jamonoom la mu doon def moom mooy fësal li nga xamante ni moom mooy xam-xam ji ñu làqoon nit ku ñuul.